Première fois le marabout de Ousmane Sonko ne ma kaay ma jox la verdict gu combat Boy Niang ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Mbokk yi, jëmm ji Parcelle la dëkk ci koñu Modou Lo, mais dañoo for ci wewu béy ne dafa am waa kër Boy Niang yu fi ñëwoon di ñaan lu si mu dàq leen. Ndax wax jooju dëgg la wala du dëgg, danañ ci andi ay leeral. Mu ne ma kaay ma wax la ne lamb maa ko xam, man ni maa maîtriser lamb. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma alaa kulli aalin Ousmane Sonko dina bokk te dina gagné. Ba tey wax jam waxoon ma nga ca. Mais li ñu gën a soxal bokk na ci combat bi, kan mooy daan. Mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Dofu Maam Khalifa, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD.
Asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki àdduna, mbokki MPROD TV, télé bu mag bi. Ñu ngi jéggalu ci gëj a génn gi. Fi ñuy commencé rek mooy dañoo demoon Saalum uti parrainage. Ndax Ousmane bu diglee wala bu soxlaa, dañuy bàyyi lépp, tëj kër gi. Ñii ñaan lu toog xar ba njëriñu Ousmane sotti, ñu soog di ñëwaat ci
Ousmane Sonko jaral na la dem di uti parrainage, bàyyi fi sa liggéey bi di faj aajo jàmm.
Alaaji dégg, duggoon naa àllu Saalum yi tolloog 2 semaine di uti parrainage, dugg dëkk yoo xam ne amul courant, dugg dëkk yoo xam ne amul yoon, dugg dëkk yoo xam ne amul ndox. Teen dañ koy uti dëkk ak dëkk. Loolu yëpp grâce Ousmane Sonko ma xam ko. Waaye lañ amee ci parrainage, xam nañ ne réew mi incha Allah bi xawlillahi waquut 2024 bientôt ñu teg ko suñu loxo, ñu yàggal yëpp. Waaye loolu taxumaa jug, alaaji dégg, gën a loolu.
Ci kaw ngeen bokk.
Alaaji kan ci kaw kan bokk?
Ah mais Sonko déggoo lañ ko def.
Lan lañ ko def?
Mais dañu ko raje, mënta bokk. Dëkk bi dafa am yoon nag.
Waaw, xam ah ok, dëkk bi xanaa ba muy am yoon, saaba si fay ba muy dogal yoon boobu bokku ci. Ba muy am yoon xanaa coon mi ba muy dogal yoon bi bokku ci. Dégg bul ñu waxati leneen, waaye ne dëkk bi dafa am jaay doole, mais yoon amatut fi. Comme dafa am jaay doole nag, di ci kanam rawali gët, nañ àgg, nañ jàll ci xam-xam nga génn ci loolu.
Ñu waxtaanee xam-xam. Cheikh bi, da nga ne ma man li may seetloo te nekk ci man nekkul loo xamante ni damay toog Saalum wala ma toog Dakar wala ma toog Dinguiraye ñu ne sëñ bi fii la gën a mën a seetee. Nga ne man même oto su ma ci nekkoon, boo ma wooyee ma wax la yaay kan, wax la noo tudd, wax la say soxla, wax la sa sarax.
Alaaji dégg, est-ce que xam nga ne sama téléphone bii, ku narta xam say mbir doo ma ci woo? Est-ce que xam nga ne sama téléphone bii, képp ku sa aaju narta faju doo ma woo? Est-ce que xam nga ne sama téléphone bii, képp ku ne ci kar sama 44 44 bi mu jàpp dam-dam, borom xam-xam yi xam nañ li may wax de. Ma ne la alu, nga ne ma alu, bismillah, soxla bi laata nga koy wax suñu borom woñ kii na ma ko ba ma xam ne boo ma ko waxee mu faju. Loolu xam nga lu koy maye? Nangoo tee kurus, jaamu Yàlla, xam sa borom, sa borom xamal lu xam lu mu xamalul kenn. Est-ce que xam nga ne seet lu ma la ci wax du dëñ? Billahi lazi la ilaha illa huwa, lu ma la ci wax du dëñ, tarfatal ayni du dëñ. Gis nga dégg, dafa am loo xam ne bu fekkee doole ci yow, nga judd ci, yaru ci, màgg ci, maanaam da ngay këpp-këpp rek Yàlla fekk si la ci. Seet lépp lu ma la ci wax, aw ma fii laa nekk ak fële laa, téléphone nga may oo kar sa tur ak sa tur nday nga jox ma ko, ma toog tuddi adat ko, wàcce ko, xam tabian bi nga jàpp maa yu naaru yu haa yu trois bi yu wax la say sarax, wax la li nga jànkuwanteeg li nga passé, fa nga toll, fa nga jëm, lay pexe yi ak lay sarax si. Sëriñ si ñi ngi mënantee ci seet, nañ dimbale ñii ñi ñaanloo ci Yàlla te bañ di leen dimbalikoo. Di leen dimbalikoo mooy di xool nekk seen poche yi, bañ a xool nekk seen xol yi ak seen soxla yi. Nañuy faj soxlaay jaam ñi, Alaaji dégg.
Da nga tudd tabixa, sama xel dem ci ñaari tabixa yoo xamante ni dégg naa mënuñoo ànd. Sëñ bi, dégg naa ndox ak safara mënuñoo ànd.
Ndox ak safara mën nañoo ànd. Ku la wax loolu amul xam-xam.
Ah, am na borom xam-xam bu ko wax.
Bu fekkee ne jabar ja mooy safara, jëkkër ja di ndox, mënuñoo ànd. Bu fekkee jëkkër ja mooy ndox, jabar ja di safara, mën nañoo ànd. Dafa ami sarax nag yoo xam ne moom nga koy tegtalee, lay taayalee ko ba sëy ba bu amee la cay nekkoon, la ca naroon a nekk fitna muy musiba tàngoor woowee, Yàlla dana ko saafara ba du am loole. Mooy lan? Mooy sarax, ci la lépp nekk. Boo xamee nag saraxu ñaari doomu aadama yii, xam fa nga leen di jaar, heure buñ ko defee rek, buñ sëy Yàlla def ci barke. Sëy bu mu mënta réparé wu am barke amut. Sëy bu mënta sëy, ab sëy ay nit da nga koy xool xam ne fii doom nar fa soqee ko, nga ñaan sa borom ne allahuma Yàlla ne maanaam ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen, kon dinaa la may, may la ko. Kon buñ nax nit ñi, nañ xam naka la ñuy seetee ak noonu. Tabiya yi mën a ànd bëri na, yu mënta ànd bëri na, waaye ca kaw kii doon lii, kii doon lee. Bu dee kii ilif moo doon li gën a tàng, kon du dem. Bu fekkee kii ilif moo doon li gën a sedd, kon amaana dana dem. Bu fekkee ne jël nga degere tàngoor bee wàññi ko ba degere ba mu tolloog degere bi nga xam ne mooy degere ndox. Lii mooy seet, alaaji dégg.
Tey dama gis nga def loo xamante ni mosuma gis nga def ko, muy ma dugg si rek fekk la nga yor loo xamante ni nekk ci état boo xamante ni boo xoolee toog nañ lu ëpp 2 heures temps, ma soxlaa ñemee wax sëñ bi nañ def émission. Tàngoor yi ma la fekkee tey, lan moo xew?
Danga maa fekk may wéeru sama jalaal bi. Dañoo toll ci réew moo xam ne ku bëreewut ñu bëree daanu sa kaw. Moo tax du ma toog mukk te defuma 111 jalaal bu gàttee ba gàtt. Su guddee ba gudd ma def ko 1 million 111. Ci journée bi yëpp laay jël parfois. Pour lan? Pour ñi nga xam ne ñi ngi may wax seen soxla yi. Maanaam Alaaji dégg, est-ce que xam nga ne jalaal boo koy wérdo ba rawxaan wi uy si la, nit balaa ñëw ci yow nga tëdd, dañ lay wax ne la diw dana ñëw ci yow suba, bu ñëwee feebar nangam lay indi, bindal ko saar nangam ak nangam mu faj ko. Loolu jalaal ko man. Kon nañuy tee kurus. Lu tax di ma koy bëgg di gën di wérdo sax, parce que ñi may ñeme duñ bëri. Samay bët day xonq cur. Am na fu muy toll foo xam ne samay yére xolleeku ba samay soxna sax duñ ma ñeme. Am na fu muy toll yi daf may xolli ma leer naññi ba maam ñi sama kilifa duñ ma ñeme. Boo gisee mag ñi bu njëkk naan leen jalaal gone du ko wérdo, parce que jalaal ku koy wérdo kenn du la ilif. Yow yaay ilif faate, waaye kenn du la ilif. Te lépp loo xam ne képp koo xam ne song na la te daanuwut, ku mu mën a doon waxulu lu am. Képp ko la song Yàlla rëq ndigam. Loolu kese la, waaye maanaam wérdu wuñ ngir lor jaam yi, waaye wérdu nañ ngir képp koo xam ne pare nga ngir lor ñu loru. Lii kese lañ ci jublu woon.
Tey boo xoolee photo bi ne sa ginnaaw, jëmm ji mooy maam Khalifa Niass.
Alaaji dégg, dimbale ma, bul ci sori nañ émission.
Soriwuma.
Parce que kii dimbale ma rek.
Waaw.
Boo ciy wax.
Dëgg la.
Wax jodu yegg. Ndax dafa am waajoo xam ne dafa bëggoon ku ñuy wax Layla. Bëgg ko ba mbëggeel ko cofeel gi kenn xamul fu mu toll. Waaye nag mu farte ñàkk jom ba bu Layla di génn da koy topp ak loolu, Layla di ko toroxal. Yàlla mi dara teewut nag mbokkam yëpp dajaloo naan di ko xas naan ko baaxal Layla, nangam Layla, nangam Layla. Mu ngi tuddee woon boppam maj nuunu Layla. Ba mbokkam yi waxee pare mooy leen sant naa leen, gërëm leen, ndax wax ji li ma ciy dàqal yépp mooy heure bu ngeen waxee tudd Layla. Moo tax man dama abbu damir goog xaatam ko ci maam Khalifa Niass, may dofop Khalifa Niass. Moo tax bëgguma ngay wax ci moom, parce que boo waxee ci moom rek da ngay jot sama xol, parce que fi mu àgg ci man dafa sori. Est-ce que xam nga ne jëmm ji Alaaji dégg?
Waaw.
Jëmm ji.
Maam Khalifa.
Soxla bi ma nit jox ma teg ko ci loxoom, billahi lazi laa ilaha illa huwa xayruhu di fanaan. Barke Alxuraan. Kii am naa ci moom audience, waxuma la ay audience antu de. Am naa ci moom audience boo xam ne su ma demee ci moom, billahi wallahi watallaahi wa rabbul kaxba, jàkkaarloog moom ne ko sa dof bi ñëw na, soxla nangam la, du ma ko jox benn salaatu, dama koy wax sama soxla, génn dem mu faj ko. Barke Alaaji Abdoulaye Niass. La preuve, am na benn femme bu nekk fii Amérique, bañ bëggoon ko récupérer, jël ay këyitam ne dañ koy delloo si, mu am wax ma ko keroog. Ma ne ko ah baax na. Bu suñ xol sedd sa xol sedd, luy sa xol, luy seddal sa xol, ma ne ko kóllëre, wa awfu bil ahdi innal ahda kaana maf'uulan. Bu kóllëre gi matee rek ñu matal ko. Mu ne ma wallaahi dinaa matal kóllëre. Yëkkati dara teg sama loxo, ma ne ko baax na. Duy essence fajar 5 heures du matin laa jógee fii, ah maa ngi àgg Kaolack 7 heures. Jaaruma sama kër, damaa dugg ci borom mbaar mi ne ko diw doomi diw nee na nañ ko bëgg récupérer indi ko Sénégal. Fii nag njëriñam néewu fi. Damaa bëgg nag bu fekkee am naa cofeel ci yow ak si tuuti, bindu ma jox ko, ñaanu ma jox ko, yow laa yaakaar gannaaw Yàlla, yaakaaroo ku dul Cheikh Ahmad Tidiane Serif, Cheikh Tidiane, yaakaaroo ku dul Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Damaa bëgg nag damir ji na yegg fi ma la ko waxee, soxlaam faju, maa ngi dem sa soppe bi, sa dof bi. Billahi wallahi watallaahi, 3 jours lañ ci yegg, lañ ci teg, ndaw si oo ma téléphone vocal bi ne ma doon nit yow danaa la vocal bi.
Xam nga sëñ bi, dafa am lu ma jaaxal, mooy buñ nee bàgg te ñu bëri ñi ngi wax jaaro, mais pour jaaro bu wér a wér bi boo ko tuddee xel yëpp lay dem ci sa maam ji di maam Khalifa Niass. Tey nga yor xëy na xeetu jaaro boo xamante nii bii bokkut ak jaaro ba ma daan gis nga ko daan yor, parce que jaaro bu weex ba nga daan
Gis nga Alaaji dégg, damay dégg ñu bëri di ooyee seen bopp jaaro bi, waaye pour man nit buy ooyee boppam maanaam borom nangam bi am wërsëg, na tedd ci wërsëgam woowee jaaro bi di ko indil.
Ah, da nga gis ñu woowee jaaro bi te amuñu wërsëg.
Non, dama la jox exemple, dama ne nit la muy Olof Njaay nee na maanaam li ngay wuyoo na nga ko nuru. Maam maa ngi takk jaaro bii dafay maye alal, dawalu ma oto bu jar 10 millions. Maa ngi takk jaaro bi dafay maye alal, dëkkuma ci kër goo xam ne ni nangam. Maa ngi takk jaaro bi dafay maye bayre, te ku ma gis gën maa jéppi. Loolu buñ la ko waxee war nga koo xoolaat yow. Man de maa ngi sant Yàlla ba heure bu ma génnee bala maa duggaat sama kër problème lay doon. Loolu nag li koy waral mooy ñu dem jàngi xam-xam. Xam-xam duñ ko for fonkloo. Secret jaaro bii nii dama cee joxe weexal. Li ma njëkk a jox sama papa mooy 650 000, mu ne ma bu matul 1 million du ma la jox secret bi. Billahi lazi laa ilaha illa huwa xayruhu, mi ngi may dégg, muy dund. Ma demaat kut kut ba am 70,000, mooy 350 000, ñëw jox ko. Mu ne ma baax na, demal ba guddik altine. Ma ñëw guddik altine, mu jàngal ma ko, ne ma baat yi ñuy bind ci jaaro bi, cangat gi muy ànd ak duñ ko bind ci këyit, duñ ko bind ci ordinateur, foo ko bind mu lakk, suuf rek ko ko attan. Ma ne ko nuñ koy defee? Mu ne ma nangam ak nangam. Moo tax man sama jaaro neexul am, neexu may mbir, neexuma deret, neexuma jëflanteeg, waaye du ma tooñ, du ma lekk lu ma warta lekk, du ma jëflanteeg ku ma warta jëflanteeg. Waaye képp ku ma jox jaaro bi, billahi lazi laa ilaha illa wa xayruhu, nit ñi dégg la ci alal, nit ñi dégg la ci tur, nit ñi dégg la ci kaaraange, kenn du man ci yow dara. Man ku ma ne war ku ma ne nit ñi dégg la ci tur, war nga maa xool xool ñi ma ànd ak. Ku ma ne nit ñi dégg la ci wërsëg, war nga maa xool xool ñi ma ànd ak. Ku ma ne kenn du man ci yow dara ci kaaraange, xool ma ba xam man kenn mën na ca daram déet. Ndax mu nag ndax la in zakartum la azidannakum wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Sama maam Xalifa ne tahaddusan bi ni'matil wahaabi bi raxmi an fil munkiril murtaabi. Mooy lan? Mooy ñu ngi fas yéene di sant suñu borom ngir ngëneel yim ñu defal mu koy dolli. Waaye jaaro képp kuñ ko defal jox la ko nga ñàkk, yow la neex.
Alaaji dégg, xanaa xamoo jaaro moo gën a ndaw ci joxe alal.
Xaalis menn mi.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa xayru, jaaro moo gën a ndaw ci joxe alal. Am nañ yoonu joxe alal woo xam ne ku jëflanteeg ñun, ñu waxtaan ak yow, xool sa rawaxaan, xool say xuddam, xool lim jàpp, jëndaloo la cuuraay yi ñu soxla, tëju xalwa 7 fan, génn wax la sarax yi ñu gis ci xalwa gi nga def ko, ñu jox la lañ lay jox. Billahi wallahi tallahi, boo bokkut ci réew mi ñu ñuy tiim naan leen may ma, doo bokk suñu ñaan. Sëñ bi, Yàlla fa mu nekkoon ma nga fa ba tey, waaye ndax ña fa daan dem ña nga fa, dematuñ fa. Parce que mag ñi dañ daan toog 2 heures du matin di wérdo, jàpp 5 heures du matin di xeñtu seen borom, di furu seen borom. Léegi damay ñaan foo tourné ci mbedd mi wala gis nit ka nga xam ne yaa ko doon seen télé. Man bala ngaa ñëw sama kër pour gis ma, da ngay dagg ticket 10 000 francs wala 5 000 francs pour gis ma. Boo ñëwee toog, da ngay wax sa consultation, waxal sa soxla. Soxla bu la fi indi, boo ko waxee, bu dul mooy Yàlla du yàq mbokk tas dina lisam du daane Pastef, ma defal la ko. Soxla bu mënti doon nag. Alaaji dégg, xam-xam am na.
Soxla si Macky Sall tey mu war a amaat beneen mandat ci candidat bi nga am jiital na ko, muy Amadou Ba.
Man du ma sa morom, soo bëggee morom da nga koy uti ci. Loolu mooy wax ji gën a sedd ji ma lay wax, du ma sa morom.
Mais question la.
Baal sama kër gi nga ñëw di fi tudd Macky Sall, du ma sa morom.
Mais defulu dara.
Du ma sa morom laa la wax, defuma dara. Ku jàpp ki ma gën a bëgg tëj ko, ki jàpp ki Sénégalais yi gën a bëgg tëj ko, ku jàpp ay nit di leen tooñ. Ñaata suñ ñaata doom lañ rey, suñ ñaata rakk ñoo jël yoonu Nicaragua bi, suñ ñaata rakk ñoo dugg ci gaal gi dee, nga am defuma dara. Ku fekkoon caako saako ceeb 12 000 francs yóbbu ko 18 000, ku fekkoon 5 000 francs courant mën laa defal 5 000 mu yóbbu ko benn fan muy teet teeti, nga ne kooku defuma dara. Ku def loolu ku du ki jiite réew mi. Saako ceeb fu mu tolloon? Yow dégg yaa ngi jënd ceeb.
Maa ngi koy jëndlu.
Yaa ngi koy jëndulu. Ña la koy jëndal, laaj leen fu mu tolloon ak fi mu toll.
Sëñ bi, dama gis nga teg kànnaar te combat bi nga xamante ni mooy Boy Niang ak Modou Lo, ban mbër nga nar a kànnaare wala kànnaar yi lamb jox ko?
Dégg, man lambu dama ne woon du ma ci wax. La ma waxoon ca laa taxaw ba tey. Di way daan ak di way daan, Yàllaa ko xam. Parce que déglul, di way daan ak di way daan, Yàllaa ko xam. Waaye su ko xamalee sëriñ bi, sëriñ bi amul droit weer secret.
Lu xew?
Parce que suñ borom, lépp lum la xamal nga génn weer ko, mu am na droit ëlbati wax ja pour fen loolu la, wala ne la yow doo Yàlla, man maa Yàlla, te terewut moom lam la wanoon am na. Benn ñaareel ba mooy am na lu xew ci diggante bi. Am na ñenn, comme ni nga ko déggee, ñu jege Boy Niang lool. Ñu ñëw ci man fii barki bi wax ak man. Ma ne leen wax dëgg neex Yàlla, lambi Modou Lo Ama Baldé, Ama Baldé laa faraloon. Ñaanuma ca nag, waaye moom laa faraloon. Ndax lan? Ndax wane ne fi mu féete, ma féete, wane fi ma féete ci moom. Waaye lambu ji nag, sama xol dafa delluwaat ca la ma njëkkoon a bëgg, gën koo bëgg. Nga xam ne ak lu ma ko contour contour boobe jamono boobee, su bàkkoo ma gis ko, sama xol dellusiwaat.
Moom Modou Lo.
Muy Modou Lo. Parcelle laa dëkk, maa ngi dëkk unité 7, mi ngi dëkk unité 10. Bañ ñëwee dama ne leen su ma doon demoon bay ñaan, Modou Lo laa ñaanal. Waaye làmb ñaanu ma ci. Ndax du ma ñaanal ponkal mu summeeku ngembu taxaw di xëppooy saafara, nga jox ko alxuraanu Yàlla ji mu taxaw ci digg terrain wala stade ba di toroxal Alxuraan. Victoire jaralu ma ko, alal jaralu ma ko.
Kon kànnaar yi lan moo ko tax a jóg?
Kànnaar gi du yooyu, man sama yoon newut ci yëfi mbir yi. Càmm kànnaar yi noob la. Alaaji dégg, est-ce que xam nga ne kànnaar bu ne ci ñaar yii dafa am lu muy jëriñ? Bu fekkee bu ndaw bii mooy koo xam ne dafay nooblu borom këram wala borom këram di nooblu jigéen wala tubaab ak lu mu mënti nekk, kii dañ koy liggéey ba pare liggéey xaatim bi bootalee ko liggéey ci seetu. Gis nga kii boo bis boo ko ubbee ba wax tur ya nga bëgg, maanaam ak na nga ko bëggee, boo paree tëflil ci xomb gii nga tëj karaj, rocc caabi ji rek, denc ko fu am sécurité, parce que bu réeree ki dootu la bàyyi ba ilaa yawmi diin. Nga denc ko heure boo bëggee cofeel nga dem sa digganteeg moom, maanaam sonal la mu bëggeel nga ëpp na, nga tijjiwaat. Moo xam da ngaa ne ci entreprise bëgg chef ba bëgg la, moo xam da ngaa ne ci kër am ñu la fa neexut nga bëgg nga neex ak ñoom, moo xam koo xam ne ni maanaam jabaram la bëgg wala jëkkëram la bëgg, na jël bii nga xam ne moom lañ defar ba pare. Bu fekkee nag bii la bu mag bii, kii mooy jàpp famille, mbooloo. Kii benn nit lay jàpp, kenn ak kenn, mais kii mbooloo lay jàpp.
Maanaam kii mën nga cee tëj ñu bëree bëri.
Kii mën nga cee tëj ñu bari. Comme exemple, damaa ne borom kër am ñetti jabar wala ñaari jabar, bëgg ñu booloo nekk benn nekk ci man. Sama yaay ak sama nangam bëgg ñu booloo nekk ci man, wala famille bi yëpp nekk benn, damay tijji kii wax seen tur ñoom ñëpp taxaw. Dafa am neneen noo koy defee, nga tëj denc, ma wax la fa nga koy denc. Bu ànd ak ndogalu Yàlla, tant que yaa ngi ko tëj fii, seen xol Yàlla da koy boole muy nekk benn. Dañuy ànd, dañuy nekk benn. Dégg xam-xam yi fi mag ñi bawoon mi ngi fi, waaye ña daan dem ci mag ñi ñoo fi néewatul. Wax naa la ko sànq. Gis nga, buñ dimbalewul nit ñi, ñun ñi xam dara danañ caaxaan ba ñu xamul dara mel ne ñoom ñoo xam dara. Ñun ñi xam dara buñ téyee or di ko caaxaanee, ñi xamul dara përëm la ñuy téye di ko caaxaanee. Sëriñ du comédien, sëriñ du théâtre.
Sëriñ du ne fii di ut buzz. Sëriñ du nekk fii di wax lu la neex, lu la neex sa diggante sa xooloo sa diggante sa borom, di xool lan buzz wala ña ngi koy TikTok wala yu ñàkk fayda yooyu noonu. Ab sëriñ la nga am, kenn amu ko, yow rek yaa am. Président lu muy fort fort, bu amee soxla ci yow, guddi lay ñëw ci sa kër, tàllal lay loxo, nga indi saafara lu mu gën a xasaw, nga bind ko jox ko, mu am ci yaakaar sa soxlaam dana faju, mu sangoo ko. Bu ñëwee bu la neexee ñaan tëfli ko. Kooka la nga am, boo ko sàgganee keneen foyee ko. Nañ bañ a sàgganee xam-xam, nañ bañ a sàgganee ñu ñëw ci ñun. Gis nga kii lay ñaan loo si ak soxla bu mu mën a indi ci yow, gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi, gënoo ko. Soxlaam dong la indi ci yow. Kon bul ko jaay lu amul, bul ko wan lu amul, wan ko sa digganteeg sa borom. Waaye ñun wérdu nañ leeruk salaatul faatihi. Xam nga salaatul faatihi dafa am leer. Paa ngay wérdu yax wi. Wérdu nañ leeru salaatul faatihi ba Seydi Ahmad Tidiane Serifil Fatimi na xatax suñ kanam. Ah sax bëgguma ko, bëgguma weer secret sax, baal. Baal foofu.
Teg maa dimbali, teg maa dimbali, mosal ma foofu.
Bëgguma weer secret, baal. Am na wali yoo xam ne kenn du leen weer. Waaye bir na ma ne soxla bu dugg sama nopp bi.
Mosal ma foofu rek, mosal ma.
Alaaji dégg, bëgguma gàtt fan. Am na ñoo xam ne kenn du leen weer, te buñ la wanee lañ la wan, amoo droit wax ci Barke Xalifa Ñas, duma la ko wax, duma la ci wax tarfatale ay ni.
tarfa. Maa dimbali rek sëñ bi.
Waaye daal la ma la ci mën a mosal mooy képp koo xam ne soxla bi du soxlaam dugg na sama nopp bii, nga duggee ko ci sa làmmiñ ne ma soxla bii la ñu wax ba déggoo ci, te soxla bi fajuwut, ma xàcc li ma doon.
Ñu ne butéel bii mën naa faj mboolem jàngoro yi nekk doomu aadama ren.
Moo hémorroïde rey na góor ñu bari, ballonnement rey na góor ñu bari, ndoxu siti rey na góor ñu bari. Képp koo gis mu naqadi deret, nga yaakaar ne dafa ñàkk xaalis, hémorroïde ko teg boo reppee, parce que day xëy di xasano ba ngoon jot, du xam lu ko ko teg. Day xëy bëgg a jëflanteeg soxnaam, du xam na muy jaar pour jëflanteeg moom, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Alaaji dégg, kii képp ko hémorroïde wala nga ndoxu siti wala nga ballonnement, 3 fan laa la may nga tàqali ko moom. Demal ci sëriñ bu la neex, mu lay jox lu la neex, ba ko nga ñëw jël li ma yor. Bu amul, taxawaatal impôt bi ne la ma waxoon amut. Nee naa la man 6 at jàpp 7 at ci ren maa ngi wax, maa ngi faj, maa ngi ñaan soxla, maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi faj soxlaay jaam ñi. Mbindeef mënta taxaw ne la ma waxoon amut. Ku bëgg këyit ñëw ci man, mënoo taxaw ne këyit laa ko waxoon amut. Ku bëgg alal ñëw ci man, mënoo wax ne alal laa bëggoon dem ci moom amut. Képp ku bëgg a tukki ñëw ci man, mënoo wax ne tukki laa bëggoon ci moom amut. Parce que loolu daf ñoo yomb ne tarfatal ay ni dañ koy lim mel mooy nit ku yor valisam tijji génne jox la. Mooy ñun gis nga Yàlla, pour nga dem ci moom da ngay xam yoon ba ngay aw. Ba nga ñëw ci sama kër gii, xam nga ne boo jógee nii aw ni ñëw, waaye boo ko awee demoon buntu Pikine, awee ne awee ne, doo ma ca yegsi. Bala ngaa yegsi day fekk man ma tëdd, ma tëdd tee sama kurus jaamu Yàlla. Boo ñëwee boo fekkee du ma la ubbil wala yeneen ak yeneen. Moo tax boo nangoo jaamu Yàlla, Yàlla xamal la boppam. Kon nañ jaamu Yàlla, téye kurus. Atta sëriñ si nga xam ne ñu ngi ci internet bi di wax, donte xamuñ lu ñu war a jaamu Yàlla, nañ bëri lu ñu wax astaghfirullah, Yàlla faxas seen bàkkaar, lu ñu ñaan moom. Ndax istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama alaykum. Yàlla nee na ba tooñ leen ma di ma baalu, ma leen baal. Lu ñu lay baaloo mu ne astaghfirullah, parce que man maa leen bind, moom leen. Moo tax doomu aadama rek moo xañaan, doomu aadama rek a soxor. Est-ce que xam nga ni, est-ce que xam nga ne doomu aadama bu ko Yàlla dénkoon ruuxu, àdduna tukki na?
Wallaahi dëgg, nit a bon.
Moo tax Yàlla ruuxu, wërsëg, moom rek koy teel boppam ak nit xool ko fu ko neex mu juddule fa. Kenn du ko tànnal sa bopp. Kon nañ bàyyi lépp ci loxoy Yàlla, waaye nag dem leen ci ñi man Yàlla, xam Yàlla, tey jaar ci Yàlla, te xam fa ñuy doon Yàlla, dem ba nag, dem ba nga xam ne amaana dañuy laal seen bopp sax di Yàlla, ñu ne la defal nga def, bul def bul def, baal nga ba. Loolu nag bala nga koo xam, na nga seetloo sëriñ bi ba mu wax la ne la awal nii ak awal nii, wax la say démb, wax la sa passé, wax la fa nga jëm. Loo ci gisut nee ko mënoo, loo ci gis nee ko man nga. Sarax bu mu la digal def ko. Gis nga, seet bokkut ak seetantu, seet bokkut ak complot, seet bokkut ak toog naan lii day am, lii day am, nit di la oo ngaan ko waa suba nangam. Loolu am, loolu du seet. Seet sutura la, seen gi mooy sutura. Boo amul sutura di ko defee publiquement, jërtul ngay seet, mënoo seet.
Dëgg la. Da nga ma woon sànq am ndox, man la sëñ bi saafara si, nga ne ma ndox mi njëkk ci taw la ak bi mujj ci taw. Leeral la Sénégalais ndox mi njëkk ci bu tawee ak bi mujj, loo ci liggéey?
Li ma ciy liggéey bi ngi nii, sunguf si lay ànd ak. Sunguf sii ngay gis, képp koo xam ne compal naa la ci, def ko la ma àndee jox la ko. Boo dëgërle woon, loo laal muy dëgër, loo yor mu tasaaroo, mënoo dajale dara ci wàllu alal, boo ñëwee, billahi lazi laa ilaha illa wa xayru, ñu jox la ko, nga am alal bay tiit sa bopp. Bu fekkee koo xam ne la nag def na ma maanaam bëgg naa am wërsëg woo xam ne wu gën a gaaw loolu la, may la loolu da ngay ñëw ci wërsëgi jaaro bi ma wax ba pare. Kooku moom maanaam da ngay ñëw ñu defal la ko, appal law dat nga takk ko sangoo cangadi, billahi lazi laa ilaha illa wa xayru, rawaan bi uy si la, xuddam bi uy si la, ñu lay jox tawaan aw karxan, muy ñëw te muy ñëw ni taw te du dagg ni taw. Sëñ bi.
Waaw.
Alaaji dégg, man xam-xam ba ma ko waree jàng, sama wajuru góor moo ma jàngal ba suratul mulki, jël ma yóbbu ma saam, ma jógee saam jàng ba jeexal xaaju suuf bi, ñu jël ma yóbbu ma Jurbel, ma jógee Jurbel ba wàcc kaamil bi, ñu jël ma indi ma fii Dakar unité 15, sama kër wajuru góor Amad Ñas moo ma motali alquran. Ba ma fa jógee, sama wajur récupéré waat ma, jël ma yóbbu ma Taïba Mbeen, ma jàngi xam-xam. Ba ma rafetalee xam-xam, mu jël ma teg ma ci côté di ma bindiloo, di ma maam di ma tarbiyul boppam ba ma xam li neex ak li naqadi. Moo tax sëriñ buy fooyee xam-xam du sëriñ. Sëriñ boo gis muy comédien du sëriñ. Sëriñ boo gis maanaam Nangam ngay seeta, nangam wàññil ma ko, nga ne wàññil naa la ko, soo doo sëriñ. Man li nga man damay ñëw ma wax la ko, boo ko mënee, man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Boo gëmee ñëwal, boo gëmul yaa xam. Parce que li ma yor ba ma koy jàngi, yéen a ngi jël seen doom yi di leen takkal ay karawaat, di leen solal ay costume, di leen jox ay biberon. Man ma nekk ci daara ji yot pot di yalwaan, fu ma jum ñu ne ma acca jóge fi. Ah, ma bëgg am xam-xam bu ma mënee jëriñee jaam ñi ëllëg. Jaam booba ñëw taxaw nekkoon patron démb, nar a ñëwaat ci man tey nekk patron, man ma nekk surga. Ah ah, tey man maay nekk patron, yow nga nekk surga. Waaye nag lu ma nekk patron nekk patron, sa soxla bu xase ba yegg sama loxo, ñu waxante ci lañ ci waxante, soxla bu du fanaan dafa fajuwut.
Kaddu kër gi tey, xam naa ne moom la ñuy jeexalee waxtaan yi, parce que li tax tey ma andi ko ba ca suuf mooy dama gis ay sëriñ soom dañ koy jënd, mais dañ koy raxee ngir bëgg mu gën a sakkan. Loolu tamit faaw nga alerte ci.
Waxoon naa ko, waxati ko. Sëriñ bu ngeen di gis muy jaay kàddu kër gi ak tur wu mu ko tuddee ci làkkam ak làkk bu mu ko mën tuddee, méthode kàddu kër gi maa ko yor, sama entreprise la, maa koy jaay. Kàddu kër gi nag, bu ñu ko waxee mooy ñii indi nañ fi ay ngóora, ñi ay këgër këj, ñi nangam. Man ma ñëw indi solo gaaw olof, mooy kàddu kër gi. Mooy góor, am na sëriñ sax su fi daan ñëw, ma leeral ko, daan ko jël ci si man, ma leen koy jox te xaw ma ne ñoom la cag-cag lañ daan yoon di ko jënd prix normal. Bu ñu àggee rax ko, jaxase ko seeni sunguf, tasaare ko pour mu gën a sakkan ngir ñu jox ko client yi. Waaye client yooyu daan jëflanteeg ñoom ñoo dem ba xam ne d'origine kàddu kër gi fii la, ñuy ñëw di si jëflanteeg man. Képp koo xam ne soxla nga kàddu kër gi may wax, da ngay oote ci numéro Expresso bii, 70 657 18 18 bii ci baar bi. Bu fekkee nag lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla la, wala sa soxla, wala seet, wala lu mu mën a doon, kooku sama numéro ngay oote bi terminé 44 44 bi, mën ngay jot directement, mooy sama personnel. Beneen numéro bi mooy sama secrétaire. Kaddu kër gi, bépp góor bu tële ci sa biir kër, bépp góor boo xam ne mënoo def 30 minutes, 10 minutes, bépp góor boo xam ne la nga yor dafa gàtt, bépp góor boo xam ne aussi tamit maanaam da ngay sëy ba ci kanam sa awra di dellu, ñëwal, man maay solution bi. Bi ci jiitu mooy kii, képp ku koy jël da ngay def 30 minutes sa kaw soxna. Doo xam nga li may wax.
30 minutes.
Xam nga li may wax. Doo yegg, doo sëqat, doo sonn, doo am arrêt de cœur. Moom kii nii bu fekkee koo xam ne la.
Yow lii mosoo ci sëqat yow.
Alaaji dégg, man du ma sa morom, bul dugg ak man ci comédien, man sëriñ laa.
Non, waxuma la ko.
Man du ma sa morom. Yeneen sëriñ si ngay pamti pamte, man bokkuma ci ñooñu. Man bu ma du ma sa morom. Voilà, gis nga, bu fekkee nag koo xam ne la, maanaam lii la, da ngay defar ndoxam maniyu. Am na ñoo xam ne, Alaaji dégg, est-ce que xam nga ne dañuy sëy 10 ans duñu am doom, di jiiñ jabar ji naan ko da ngaa jaasir, da ngaa nangam, fekk ñoom seen ndoxam maniyu ñoo baaxul. Ñu lay jiiñ lu nekk, yow jigéen ngay faju di dem sëriñ bu ne di ñaan lu fekk yëf yi sa jëkkër la. Moom kii lay traité. Koo xam ne dafa yor lu ndaw, lu gàtt, lu tuuti, lu rëyul, lu dul dëgër lapax, ñëwal nga jël bii nga xam ne kii moom boo ko jëlee di ko ci diw, dafay rëyal awra bi te dafay tax incha Allah bi xaw laay waquuti bépp jigéen boo tim dana mel ni fanweeru góor yu ko tim. Gis nga Alaaji dégg, Saalum gi boo fa duggee, mag ñi, am na mag ñoo xam ne dañu am 95 ans, bu ñu téyee seen soxna yi, seen soxna yi bu ñu tasee dem see gone, gone yi léegi dañoo matati gone di lekk ci yenn bion yi. Ah, bala ñoo màggat, bala ñoo màgg fo, ah, bala ñoo màggat kii bay bëgg a dee, ah, bala maa dee benn baat ñaari baat ñuy commandé lu dëxin yu tooy ak supp ak yëf yi yambar yooyu.
Ñambe.
Góor da ngay dem nga lekk cere, nga lekk cere, da ngay dem nga lekk cere. Yaa ngi dégg? Góor da ngay entraînement, góor da ngay ñeme dox, waaye nag góor da ngay ñeme sa poos. Naka ngay takkee soxna ñëw bëgg mu respecté la, nga yaakaar ne yëf yi sa laal ba kase la? Du sa laal ba kase. Yaa ngi yor million te mënoo may sa jabar sax junne bu baax, mënoo ko may 2000. Boo jógee bëgg mu respecté. Gis nga, jigéen xaalis yoru ko, xaalis du sëy, waaye nag bonheur la ca. Ba dara xamagut mu toog di la xaar, bu dara xamee bul ko wor, bul ko trahir. Góor ñu bëri seeni mbir doxatut, loolu la, dañoo trahir seen, maanaam dañoo trahir seen puissance. Am na jigéen ñoo xam ne ku leen trahir gis ko.
Am na waykat bu woyoon loolu.
Man damay déglu way ak lu ci mënta xew daal. Man ma dégg, ma xamal la benn affaire, mooy kaddu kër gi moom, képp ku ma ko jox, da nga jëflante, jëflante, jëflante ba doo ca am benn problème. Te la ca gën a neex mooy nooy gën di demee, maam yëf yi di gën di dëgër, nooy gën di demee di gën di sentir ne góor nga. Góor da ngaa war a dëgër, da ngaa war a yëg ne góor nga. Boo téye si soxna ba ko une semaine, boo tukki woon xelam dafa war a des ci yow. Waaye nga ne nga yéeg ne lacc na yéeg ne lacc, ku ci wérut nag yow la neex. Li koy waral nag yëpp yu bu mu mënti doon, bu dee ndoxu siti la, hémorroïde, ballottement wala yu mel noonu, day ànd ak traitement bi. Boo ko jëfandikoo da ngay am jàmm. Alaaji dégg, kii nag moom mooy jooni jooni gatsa gatsa gi.
Moo nekk nii.
Kii.
Gasa gasa am na ko fi waxoon de.
Kii, Alaaji dégg, du ma ko jox ko amul kii. Gatsa gatsa gi ñu ngi ci ba tey di parce que gatsa gatsa nañ ci terrain bi, ñu jàpp leen, duma leen, ñu gatsa gatsa waat ci kayit, ñu duma waat leen.
Kon ci biteel bay des.
Bii.
Waaw.
Képp koo xam ne jël nga ko, du ma ko jaay ko amul jabar nag.
Waaw.
Képp ku koy jël si fii ne ma aw ma jabar, du ma la ko jaay. Parce que kii dafa danger. Képp ku ci jël kaasu attaaye dans 10 minutes avant ngay sëkk sa soxna, billahi lazi laa ilaha illa wa xayru, di nga ma owaat na ma sëñ bi li nga ma jaay lan la.
Allahu akbar.
Parce que da ngay jëflante ba tiit sa bopp. Kii mooy jooni jooni. Xam nga am na ñoo xam ne kàddu kër gi traitement bi mën nañ koo bañ a xaar une semaine yi nga koy naan. Dañoo am soxna léegi bëgg a jëflante léegi mu réagir léegi. Ñëwal ma jox la jooni jooni gi. Boo ko jëlee maanaam kenn du la yeb ci sa biir kër. Am na koo xam ne dafa yor asma, asma dañ koy faj 3 fan. Mi ngi nii. Billaahi wallahi wa tallaahi, boo ñëwee ñu faj la ci 3 fan nga tàqali ko ak moom. Moom asma. Am na koo xam ne daf na ma maa yor cataracte. Ma ne ko ñëwal ñu jox la garab gi. Kii képp kuñ ko jox nga koy tuufoo dans une semaine, day lawarte cataracte bi complètement, nga nekk ci jàmm, dara du la indil problème. Parce que mag ñu bari dañuy bëgg a gis, bëgg a yëg li xew ci réew mi. Ñu leen di opéré miraaran te fekk opération bi jaarul yoon wala seen cataracte bi ñoragul na mu war a ñoree. Kii dafay ñoral cataracte bi, def ko mbuus, nga lawarte ko di ko xolli muy xolleeku. Ma tëjee nag ci jabet. Est-ce que xam nga ne jabet danay tere nit du am ngóora? Est-ce que xam nga ne jabet danay indi nit ki ba mu faible faible yu ëpp, maanaam ba lu bëri du ko mën ci wàllu vie am? Da nga dem ba tax lekk yu bëri dañ la koy aay, doo ko mën a lekk, doo yëgati benn bànneex. Sa sukkaru bopp ngay yor, sa trait de vie bopp, sa dund bopp, lu bëri dootoo ko ñeme. Day am foo xam ne bu fa eggee sax góom sax boo ko yoree, amaana boo amul saas góom boobu ngay deyaale. Ñu nag gis nañ lii mag ñi muy rey bëri nañ, ñi muy indil problème bëri nañ. Ñu ne nañ ci gëstu suñ xam-xam, ñu gëstu suñ xam-xam, gis ci yu wér yu ci maam Alaaji Abdoulaye Niass defoon ay sungu fakki reen yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo, billaahi wallahi wa taala, dana dem ba maanaam jabet bi day dëñ complètement ci sa yaram. Moom kii nii, képp ku topp traitement bi, jabet moom noppi nga ko am. Moo xam bu commencé la, moo xam bu dem ba ñaan dañ koy dagg wala lu ñu dagg tànk wala ñu dagg loxo wala lu ñu ko dagg, moo xam boo xam dañuy dem ba nga xam ne amatuñ maanaam xel mu dal ci yow, dañ koy dindi complètement. Alaaji dégg, da ngaa bëgg foo dem di ree, da ngaa bëgg ku la gis sopp la, da ngaa bëgg jotaay boo toog loo wax mu sopp nit ñi, da ngaa bëgg maanaam looy jaay mu sopp nit ñi, da ngaa nekk star wala nga nekk leneen loolu, wala nga bëgg maanaam nit ñi di la gis di la bëgg, jëlal kii nii.
Bant socc bi.
Kii tëggee nañ ko lañ ko war a tëggee, xoj ko ci saafara lañ ko war a xoj. Kii képp ko yor place di ko soccoo, képp ku waxaale yow du arrière.
Am njaay.
Billaahi wallahi tallaahi, képp ku nekk ci biir tubaab wala biir nit ñi ñuul di ko soccoo, nit ñi dañ lay bëgg. Foo jaar da ngay reetaan toujours, waaye kenn du la ree, sa noonu du am kii mukk, parce que xam-xam ma nga fam daan ne ba tey. Waaye ñun mënuñoo sonn chaque jour naan leen xam-xam. Gis nga, kaay ma ñaanal la amul fenn, kaay ma dimbale la amul fenn. Xam nga lu am? Dimbale ma sëñ bi, ñaanal ma sëñ bi. Waaye nag bu dee ñëwoo leen ci kër yu baax yi, ngeen wër ci kër yu bon yëpp ba dajal, retourné waat bëgg ñëw ci kër yu baax yi, da ngeen a jàpp ñu baax ñi ñu bon ñeeyam. Waaye ñu baax ñi, heure bu ngeen jëflanteeg moom, xamuñu yemoon ci la bon. Dégg li ma la mere ci émission bi yëpp mooy lañ émission ba parte laajoo ma Sonko.
Xam nga Ousmane Sonko boobu ba léegi Sénégalais yi dafa mel ne dañoo seen yaakaar dafa tàmbalee tas, parce que dama gis ay benn benn rek nga gis ñu naan Sonko day bokk, mais lépp ci Sénégalais yi boo waxee ñu ne Sonko moom décision bi justice jotoon jël ba ne rajo nañ ko, booba la ñuy appliqué, donte am na dëgg guñ ko joxaat, mais dëgg gi gars yi jàppewuñ ne lu ñu war a mën a appliqué la.
Bu ko wax ci kaw de, parce que boo ne dëgg ji waruñ ko, maanaam gars yi waruñ, maanaam duñ ko appliqué, ça veut dire que xam nga kon gars yi yow. Waaye li ma lay xamal ci misaal mu gàtt, nga di ko xam te di ko dégg. Ma sumi samay verre sax man gën a jàkkaarloog yow, parce que Ousmane Sonko mi ngay tëjee moo doy waar. Ndax gis nga laa ji dégg, am réew ay kilifa buñ ci nekkee dañoo war a toog di wax nit ñi dëgg. Dañoo war a xool seen diggante ak seen borom. Ña doon toog ci plateau yi di wax, ña doon wër ci kilifa diine yi di wax, ña doon wër ci kilifa aada yi di wax naan moom nitu fitna la Ousmane, ak ñun ñu ànd ak moom ay nitu fitna lañ, dañuy taal réew mi, bëgguñ jàmm, nangam nangam. Ousmane oowaat sénégalais yi ci beneen méthode, ne leen nag résister nit mënu caa dëkk. Dama bëgg ne fii ak élection 2024 toxal élection xañ na fi, lu ne xañ na fi. Ñu bëgg réew mi dal, ñu dem élection ci jàmm, ku mën sa morom duma. Ñu ne ko doo dem. Lu tax doo dem? Suñu yoon newu ci. Ñoom état bi ñooy wax ba tey, jël turam rocc ko ci fichier bi te jaaruñ fi loi wax wala fu droit wax, te dañ ne réew laïc lañ nekk, réew droit. Réew droit boobu ñu nekk ca la Ousmane toppante ak ñoom droit, jël mbir ya yóbbu ko ca Ziguinchor. Tribunal de Ziguinchor jox ko dëgg. Ñu ne tribunal de Ziguinchor, yow fi nga sukkandiku du ay lay yu dëgër, na ko tribunal de Dakar atte. Tribunal de Dakar jël yeneen wax yu gën a dëgër ya Sabassy waxoon, dëggalaale waxu Sabassy Faye yi, ne dañ koo war a delloo ci liste électorale yi, parce que cause yi ak cause yi ba pare nag maam def ci virgule mooy fatt fépp. Mooy lan? Bu kenn demati fenn, parce que li ma wax nii amul droit wala loi lu ko mën a dindi. Ñu retourné waat ci loola, ñu ne ba tey du ca dal. Ousmane nag ba tey ma nga topp ci yoon, jël yëf yi yóbbu ko conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel mooy kan? Mooy ki nga xam ne yow alaaji dégg, man maa nekk fi sama kër, jël la yow alaaji dégg, teg la ci buntu kër gi, ne la kuy dugg nang ma woo téléphone ba ma ne la ba ko nga ba ko. Kon boobaa yow sama ndigal ca ngay doxee. Conseil constitutionnel nag moo maanaam tey lépp lu Maanaam lu justice wax, amul droit dindi ca virgule, parce que justice, Conseil constitutionnel dafa war a dëggal ay waxam ba bu ëllëgee bépp juge bu waxati duñ salfaañe àq ak yelleef ak dëggam. Léegi ana kilifa yi doon toog ci télé yi naan ñun duñ ay nitu dëgg? Ana kilifa yi doon toog ci télé yi naan ñun ay nitu fitna lañ? Ana kilifa yi doon toog ci télé yi naan maanaam ñun bëgguñ jàmm ci réew mi? Ana kilifa yi doon toog ci télé bi naan dañuy saaga justice bi? Ana kilifa yi doon toog ci télé bi naan respecté wuñ droit, respecté wuñ loi? Waa dañoo fàtte président Macky Sall moo fi taxaw bu yàggul ne bépp décision justice dana ko appliquer dox ko. Ban moo ci jiitu bu saaba si fay bi? Ban moo ci jiitu bu con racine mi nii? Ak yeneen yu ñu mën a wax ak yu ñu mënta wax. Ñoom daal bu leen arrangé ñu ne waaw, bu leen arrangé wul ñu ne déedéet. CEDEAO seen wax arrangé na leen, dëgg nañ ci ne waaw dëgg li mu wax dëgg la. Te CEDEAO boobu moo waxoon ne nañ dugalaat Karim Wade ci liste yi. CEDEAO boobu moo waxoon ne parrainage bi baaxul, nañ ko arrêté. Ba mu ko waxee état lijjanti wuñ ko, mais nag ba mu waxee lu leen arrangé ci Ousmane Sonko, état lijjanti nañ ko. Kon réew mi bu fekkee wax dëgg dañ ko fee tër rend ko, nañ wax nit ñi. Bu fekkee ñàkk a ñemee dëgg dañ ko fee tër rend ko, nañ wax nit ñi. Ñun tey lañ gën a tooy ci Pastef, tey lañ gën a tooy ci Ousmane Sonko, tey lañ gën a ànd ak moom. Gis nga laa ji dégg, ñun suñ deret war xaju ci. Ànd ak nit ba muy neex, ca la ñuy wax ba muy neex mooy ba muy génn nga koy oo mu lay jot, mu lay oo nga koy jot, ngeen waxtaanee njëriñu réew mi, njëriñu réew mi jaral ko mu dem duggi kaso. Yow nga toog fi nga toog retiré wu tee say loxo ne ànduma ak moom. Pastef rek mooy seul parti boo xam ne boobu ba léegi gisoo ko retiré wu na génn naa. Boobu ba léegi gisoo ne kuñ ne fi jënd naa ko. Ba Ousmane Sonko ne ànd leen ak Diomaye Faye, déggoo benn mbindeef bu opposé wu ne du ma ànd ak moom. Waaye bu demal ci APR, ñaata nit ñoo fa tas? Aly Ngouille Ndiaye aw na ne le, Mame Boye Diao aw na ne le, keneen aw na ne le. Donte commune la sax, xam nañ la xew li ñu def noonu yëpp ay affaire de commune la, waaye def nañ ko ñoom ba nit ñi xam ne ñoom ànduñ. Waaye ñun ba kilifa gi waxee ne lii laa bëgg, Cheikh Niass du ci teg baat, keneen du ci teg baat. Doo fayeeku. Képp ku bañ Ousmane Sonko nag, boo ko ñemee ne ko naa féq nga, wala yaa ngi rawale xaalis boo xam ne réew mee ko moom. Képp ku ko ragal, képp ku ko ñeme, képp ku ko ragal, billaahi la si laa ilaaha illaa huwa xayru, ci dëgg nga ko ragalee. Képp ku ko ragal, say bee ngay rawale. Képp ku ko ragal, bëggoo njëriñu société bi, bëggoo njëriñu Sénégal. Waaye kilifa yi dañuy dund, kenn da koo xam. Saako ceeb mënatuñ koo jënd, diwlin mënatuñ koo laal, courant mënatuñ koo laal. Ba fi Abdoulaye Wade topp tollee, Youssou Ndour ak ñeneen ak ñeneen di génn saako ceeb, di taxaw ci concert, di maye concert. Waa xanaa booba ak léegi bokkun. Tey la réew mi gën a tar. Ñaata nit lañ tëj? Ñaata détenu politique lañ am? Ah, kilifa diine yi, muy neex ak muy naqari sax, ñoom dañ leen tëjaale, parce que dañoo tëj seen i làmmiñ ba mënuñoo wax. Loolu lañ ne ñun seen i doom duñ seetaan ñoom ñuy dugg ci kàmb goo xam ne bu ëllëgee duñ leen ci mën a génn. Ñun dañuy taxaw opposé wu ba bu ëllëgee ñoo leen ne leen yéen kilifa yi, ñun yéen lañ doon xeexal.
Aha. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askanu MPROD TV.
Mooy di sant, di gërëm, di jégalu ca gëj a génn bi, parce que demoon uti parrainage la. Am nañ lu takku ñeel fii 111 muy Bassirou Diomaye Faye jox ko ko. Ñu ngi ñaan suñu borom 2024 bientôt bi ñu jëm, Yàlla ñu si Yàlla yóbboog jàmm, ñu fekkee koog jàmm te tal koog jàmm, te Yàlla may ñu dégg ak topp, te ñu dam carte yi. Ku ci jëliwutoon sa carte d'identité wala carte électeur ci préfecture, demal nga jëli ji ko, nga toog nga déglu ñu, parce que ñun suñ combat du combat bu ñuy xeex benn fan, ñaari fan mu arrêté, mais combat continuité la. Combat boo xam ne la Sénégal changé ba faw la. Combat boo xam ne jaay doole gi changé la, nooteel gi changé, maanaam système bi ñi ciy lekk, maanaam matuñ sax benn 50 personnes yoo xam ne ñooy taxaw di jël alalu réew mi di ko circuler, di yor ay immeuble, di yor ay oto, di yor lu nekk, te fayuñ fiscal, fayuñ impôt, fayuñ tous, te waroon ko mën a fay mu ñëw ci keesu réew mi nii. Tubaab bi ñëw dañuy nax, di jël suñ zircon bi, suñ pétrole bi, suñ phosphate bi, suñ gaz bi arrêté. Ñu jël suñ yëpp exploité ko suñu réew, dundal suñu réew, awal suñu réew ci jàmm. Ñi ngi sant patriote yëpp, di leen gërëm, di leen wax ne nii kese la nawoon fawoon nañ focus te bàyyi ci détails yi wax yeeg coow yi saw yeeg ay coowu showbiz bi xaw na feeg lii yëpp ay détails yu ñu fi indi la, bëgg nit ñi fàtte ko, ay coowu làmb yeeg ñàkk fayda yi ni. Man benn mbër laa am, benn mbër laay takkal ngemb, benn mbër laay supporté, mooy président Ousmane Sonko. Supporté wu ma beneen mbër, lijjantiwu ma keneen it. Kon nañ focus ci liñ jëm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm, defal jàmm MPROD ak mboolem kuy suivre MPROD. Di wax ne képp ku aajoom narta faju, boo yoroon ay milliards daagu ñëw ci man, Yàlla boo ma gis, Yàlla boo dégganteeg man. Képp ku sa aajo nar a faju, boo yoroon dërëm, Yàlla la Yàlla yënkinal ba nga mën a jàkkaarloog man. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ku ko yéene jàmm, Yàlla nga am jàmm. Ku ko yéewul jàmm, Yàlla boo am jàmm. Waxal na yéene naa ko jàmm.
Sonko rek laa yéene jàmm. Mbokk yi, tey yaakaar naa waxtaan wu am solo la ñu seqoon ak dofu maam Khalifa Niass, muy Serigne Cheikh Tidiane Niass, di la marabout Ousmane Sonko. Borom xam-xam la te li ko Yàlla may bëri na. Tey yaakaar naa li mu leeral am na solo, rawatina jëmale woon ko tamit ci li xew ci parrainage, waaye làmb ji tamit lim ci wax.
Ma tëjee, mayatuma la nag ci kër gi nga dugg fi te takkoo bracelet. Waxoon naa la ko, waxati la ko. Mayatuma la it nga dugg ci kër gii di ma laaj lu jëm ci sama wàllu xam-xam. Man lii dama ci dimbali nit ñi rek, xaaruma ci dara. Lu jëm ci sama wàllu xam-xam, bu ma ci laajati directement te laajatuma ci Ousmane Sonko. Loolu bu amatee, billahi la si laa ilaha illa wa xayruhu, dañuy dagg émission bi. Barke alxuraan.
Tey yaakaar naa kon waxtaan wu am solo lañ seqoon ak moom. Mbokk yi ñu doon topp di ci suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.